Yeah, Jonas sans flow fix. Dédicace number one. Ah yeah. Allo monsieur Corona, eh. Yaa ngi bëgg ëppal. Soo sëñ bi teg nga gàcce saltige yëpp. Ñàkk kersa sa yëfa. 21 heures la ñëpp di tëdd fatu, 22 heures ñun ñëpp ñu tëdd. Yow nag sa level accéléré nga cadence, dolli pas de danse, nangu suñuy temps, zéro tolérance. Affaire nag laata ñu menace dem nga barrière yi fekk ji Kouthia ñu saraxe ñaan et fermer nos bouches. Yàlla tere mais bu demoon dañuy waaju baax nga dëpp dippi tafu Alioune Sall sal pute. Non mais tout sauf ça. Jot nañu soppeeku Assane Diouf, suñu pétrole bi nag moo la dese. Covid 19 Aline moom nang ko fi lese. Kooku bu mu décédé ndax suñu xaalis la ñu desel. Gumba gumba boo ko saraxul bul këpp yelwaanam, bul fàtte ni instant yi dëkk bi doxul te biir bi nga dugg buñ ko suulee ñàkk suñ 400 000. À part ça bu dara go bi génnee na jazaka ñaan mu sori suñ pétrole bu ko tuuflee tal dëkk bi yëpp. Onze billah mi na lomotif raxmaanil ñu mas musal ñu ci mbas. Eh, c'était votre dédicace Jonas ca ba muy moom.
Ca ba muy moom.